Lan mooy sarax bi?
Sarax bi mooy ndel.
Lan?
Ndel, watu ba mu set.
Kan mooy watu?
La ko tàmbalee ci président. Képp koo xam ne bu coupe bi ñëwee di nga bokk ci ñiy takkal joueur yi médaille, bokk ci ñiy gàttandu joueur yi, bokk ci ñi nga xam ne bu ndam li ñëwee di nga ne woo tëb. Képp kuy fekke hoo bu ñëwee bii ba dugg na nga naaw mu jaral la lu ne di nga ndelu.
Waaye ndaw Samba.
Ñoom kese ndelu.
Lii ma wax, coupe bi ci ndelu la basé wu. Kuy supporter sénégalais di nga ndelu.
Waaw, ak kan?
Président dina ndelu.
Ak kan?
Ministre bi dina ndelu.
Ak kan?
Ku ndeluwul na la président wàcc.
Coupe bi kon bëggul karaw.
Bëggul kabar, bëggul sobe. Ak tiis képp, ñëppay watu. Ñëppay watu. Aliou Cissé day watu.
Bul dugg si loolu.
Waaw, ñaari kàddu rek Fan ngeen
Bul dugg si loolu.
Kooku foofu la problème bi nekk nag. Aliou Cissé ku ko bëgg a dagaloo rasam yooyu.
Moo ma jaaxal.
Kon lu ñu gis ñoo ko teg seen bopp.
Ah, man de jaaxle naa wax dëgg Yàlla, mais ah baax na. Kon nag ñoo ko déggandoo, ah, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Képp ku watuwul ndel bu ko bi ñëwul, xamal ne yow yaa ñu ko xañ. Kon gaay ay co leen ca ndel ya, nañ watu ji ndel, fexe leen ba Aliou Cissé mu watu nag. Problème bi yëpp moom la nar a doon, mais comme nee na loolu mooy tax coupe bi ñëw, xaar ma ñëw dem watu ji sax ma léegi laay dem watu ji bu ko yàggal.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën ëpp doole.